Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha Ilaha illallah. Fa la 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 ilaha illallah. La ilaha.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Auzu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu bokki jullit yëpp, di nuyu bokki taalibe yëpp, bàyyiwun kenn, bàyyiwun fenn, bàyyiwun ñenn. Di wax ci sunu turu sunu kilifa nag, ndax jëwriñ ni liggéey bi kat mi ngi nii di Serigne Cheikh Fall Khady Gueye, waaye man damaa jox kàddu gi may wax, ma yor kàddu koo xam ne moom day sama kilifa, muy Cheikh Moussa mi nga xam ni doomu Serigne Assane Fall la. Yaakaar naa image ba jàlloon gisoon ngeen ko ci, muy sunu kilifa. Tey nag dafa teewut, waaye ñi teew nag ñooy moom ñu moom. Kon Serigne Moustapha moom Serigne Fall mi ngi teew, sëñ Modou Xabaan Mu soxna Ndiaye Fall mu Cheikh Modou Fall Fall mi ngi teew. Ñun ñii kat ñoo fas yéene jot li kàddu suñu kilifa rek. Kon nag ñoo ngi ñaanal Serigne Fall Fall mi jëwriñu Serigne Modou Fall mi nga xam ne jox liggéey bi, suñu borom yàggalal na ko fa te wéralal ñu ko, waaye yàggal fi jëwriñu baax ji Cheikh Moussa, Cheikh Mouhamadou Moussa Fall Falilou, yàggal fi nag njabootuk Cheikh Mouhamadou Fall Fall gépp, gu góor gi ak gu jigéen gi, bàyyiwuñ ci kenn, bàyyiwuñ fenn, bàyyiwuñ ñenn. Noonu ko Cheikh Modou Xabaan waxee rek, njabootuk Cheikh Fall gi lépp rek ñu ngi ci biir. Kon boo waxee sët sëñ Modou Fall, kër goo dem ci kër Cheikh Fall rek da nga fekk sët sëñ Modou Fall. Noonu moo ko limee ci fukki bunti kër Cheikh Fall yëpp, boo fa demee rek da nga fekk njabootu Cheikh Mouhamadou Fall Fall. Kër sëñ Mor Talla googu mu wax léegi, boo fa demee da nga ko fekk. Kër sëñ Abdoulaye Fall Ndar, boo fa demee da nga ko fekk. Kër Serigne Assane, boo demee da nga ko fekk. Kër sëñ Ali Fall Mbawar, boo demee da nga ko fekk. Kër sëñ Abdou Sakkoor, boo fa demee da nga ko fekk. Ba ci kër sëñ Issa Dieng sax, mooy sëñ Sidi Naar Dieng, da nga ko fekk. Boo demee ci Mbodj da nga ko fekk. Fu bare bare daal ci réew mi, ci seex yi, boo fa dee da nga fekk sëtub Cheikh Mouhamadou Fall Fall. Moo tax sët yi yaatu na lool. Kon nag ñu ngi woote yéen ñi nga xam ne sëti Cheikh Mouhamadou Fall Fall ngeen, ak fu ngeen mën di nekk rek ci loolu ñu lim ak yeneen yoo xam ne sax sunu xel la caay gut, waaye nag bu ñu waxee ñëpp dana xam ni sët yi yaatu na lool ci biir njaboot ga. Ñoo ngi leen di woo nag ci liggéey bi nga xam ni Serigne Fall Fall, jëwriñu Serigne Modou Fall, moo ko jox sëti Cheikh Mouhamadou Fall Fall yi, muy ndigal loo xam ne wax dëgg Yàlla ndigal luñ bànneexoo lool la nag. Wax dëgg Yàlla, Yàlla dimbali, wax dëgg Yàlla, ñu tàmbali ko ci bismillaahi rahmaani rahiim. Ci ajuma ji jàll la Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall muy jëwriñu kër gi ñëwoon teg xeer wi. Gis ngeen liggéey bi nag, wax dëgg Yàlla, kenn ko ne xam ne ni sëriñ bi moo mel noonu, lépp lu ko tàmbali rek ala kulli alin day daw waaye taxaw. Waaye liggéey bi ngeen fi ñëwee xool liggéey bi, ñu tàmbali ko ajuma ji jàll, bu ngeen fi dellusiwaat ci ajuma ji xool liggéey bi, da ngeen xam ne liggéey baa ngi dox. Kon sëriñ baa ngi soññiwaat, ndax Cheikh Moussa waxoon ni liggéey bi kat dañ leen ko jox te ngeen xam ne kat baatu ndigal mi ngi ñëwaat, te bu ñëwee mën naa taxaw. Ñu bëgg nag balaa baatu ndigal ñëwaat ñu fekk si liggéey bi nga xam ne sëriñ bi dana ko jox, ñu fexe ba collecteur bi mën a yegg ci ni mu gën a gaawee. Moo tax ñu ngi ci soññe nag yéen ñi nga xam ne sëti Cheikh Mouhamadou Fall Fall ngeen, ak fu ngeen ci mën a nekk rek. Waa Axfaat, kuréel gi nga xam moo lëkkale sëti Cheikh, sëti sëriñ Maam Cheikh Fall yëpp rek, bàyyiwuñ ci kenn, bàyyiwuñ ci fenn, bàyyiwuñ ci ñenn. Kon ñu ngi leen ci woo, di leen ci bàyyi, di leen tàll loxo, bëgg ngeen jàpp nañ ci liggéey bi, ndax dañoo xam ne que liggéey bi du liggéey bi kenn, liggéey bi ñëpp la, liggéey fépp la, liggéey bi képp la, lépp liggéey ñëpp la. Kon ku ci ne rek def ko muy sab liggéey. Sëñ Modou Aminta nag, kenn ku ne xam na ni wax dëgg Yàlla lebal na ku ne, lebal na fu ne, lebal na ñu ne. Kon bu ñu koy liggéeyal, yaakaar naa ñii di ay soppe, ñii di ay xarit, ñii di ay wëlëre, ñii di ay am na jàmmam, ñii doon nga xam ne ay rakkam la, ñii doon ay magam, foofu tudd rek Cheikh Modou Fall Fall def na fa dara. Kon bu ñu jëlee liggéey bi nag teg ko suñu loxo, wax dëgg Yàlla dañoo xam ne sëriñ bi moom bu ko tegee suñu loxo, dañoo xam dafa bëgg ñu yaatal ko, ndax liggéey bi kat ku ne mën na ca bokk ci nu ne. Ndax Cheikh Moussa ni mu ko waxoon rek, loolee mu waxoon te junjoon ko mooy lii rek, ba bëggoon ko liggéey bi moom la mu fasa woon yéene booba ca tàmbali ba, mooy bu koore gi jàllee rek mu woote ko woote boo xam ne woote général la doon, ñëpp daje fi. Waaye ba tey woote boobu mooy woote bi ba tey. Moo tax sëñ bi waxoon nañ ko yaatal nag, woote ci ñëpp, muy góor di jigéen di mag ak ndaw, bàyyiwuñ ci kenn, bàyyiwuñ ci fenn, bàyyiwuñ ci ñenn. Mboolem jullit bi wax ashadu an laa ilaaha illallaah wahdahu laa sharika lahu rek, sëriñ baa ngi woo ci liggéey bii. Bëgg nañu jàppale ñu ci baax a baax, te xam ne kat wax dëgg Yàlla liggéey bi moom ala kulli alin ni ko sëñ bëggee dana ko amee. Waaye boo gisee ñu di ko woote nag, danoo bëgg kenn ku ne li nga xam ne sëñ bi dana ko jox muy njariñ loo xam ne àndut ak lor, ñu bokk yéen njariñ loolu, jariñoo ko. Moo tax ñu ngi ci woote boo xam daal suñu làmmiñ sax lott ñu tudd ko. Waaye nag bu ngeen gisee nag ñu yëkk suñu kàddu rek, danoo bëgg a feeñal suñu yéene ci woote bi. Waaye nag xam naa Cheikh Modou Fallou moom gënuñ leen koo xam, xam na lépp lu ko tàmbalee dana yegg. Waaye nag bëgg ñëpp teg seen loxo nag, kenn ku ne feeñal sa yéene, loolu moo waral ñu woote woote bii. Waaye liggéey bi wax dëgg Yàlla, ku fi ñëw ku ne da nga xam ne liggéey bi moom mi ngi dox bu baax a baax a baax a baax. Waaye nag li tax ñu bëgg mu gën a dox, baatu ndigal bii ñëw ci kanam te xamul nu muy ñëwee, moo tax ñu bëgg liggéey bi gën a gaaw a dox ba collecteur bi gaaw a yegg, ban mën koo jébbal sëriñ bi. Ndax baatu ndigal kat fu ñu fekk day am loo xam bu xasee ñëw ñëpp dañuy dana war a dana day bàyyi la nekkoon. Ndax kenn ku ne xam ne sëñ Amdi Khady mi nga xam ne mooy xalifa général de Baye Fall, saa su wootee képp koo xam ne ab Baye Fall nga, jàpp naa ne loo jàpp na ko war a bàyyi ñu wuy si ko. Ñu bëggoon nag balaa baatu ndigal la ñëwaat ci liggéey bii nag, ñu wax di Yàlla li nga xam ne dana ko teg su loxo daal, ko ko digal defee, ko ko digal digalee mu defee ko noona, doo ko wàññeeku. Su fekkee mënu ko defee noonu it, xanaa baatu ndigal moo ko fekkaat mu wàññeekuwaat, waaye fa su yéene wàññeekuwaat mukk ñëw naan ndigal yëgut, loolu fa su yéene. Kon ñun nag ndigal li nga xam ne wax dëgg Yàlla sëñ Fall Fall moo na ko jox, ñu di tudd kooka, kon nan xool ci kooka rek nam na ko baatu ndigal ñore woon ak nam ko fonk woon ak nam ci daan góorgóorlu, ñu fas ko yéene jàppee noona.
Kon yéen ñi nga xam yéen sët yi, fasaat leen seen jom te takkaat seen laxasaay te ñëw ci liggéey bii nag, te xam ne liggéey bi kat ndigal la loo xam ne wax dëgg Yàlla luy doog a door ci ñun la, muy ndigal lu rëy nag ci ñun. Kon nañ ci góorgóorlu. Kon sëñ baa ngi leen ci woowaat baax a baax. Kenn ku ne nag boo déggee woote bii, koo ci mën a toftal ci woote bi, woote ko ca. Waaw, kon nag ñoo ngi leen di sant, ñoo ngi leen di gërëm, di ñaan sunu Borom dimbali ñu ba nii ñu koy tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, lépp Yàlla na yegg ci alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, bu ci kenn gaañu, bu ci kenn gaañe. Kon Serigne Cheikh Fall, yow mi nga xam ni yow lañ tegoon liggéey bi yi sa loxo, nga ànd ko wax dëgg Yàlla ni ñu ko baaxoo daan defee rek, ndax ñun ñi nga xam ñooy waa Baax Maam, wax dëgg Yàlla liggéey bii am na leen lu ko jiitu woon, mooy dañoo defoon ab daayira boo xam ne ko tuddoon waa Baax Maam, ñu daan dajale seen addiya di ko yit sëñ Fall Fall jëwriñ sëñ Modou. Loolu nag ñu jiitu loolu la ci toftal ci ay say rak nga ànd ñoom liggéey bi. Noonu la ko defoon ci jigéen, ci soxna it, muy soxna Mare, soxna Ndeye Mare moomee, moom it wax dëgg Yàlla mu ànd ak ay rakam yi ci jigéen ña, ñu jiital leen ci. Kon liggéey bi nag wax dëgg Yàlla, yow mi nga xam ne yow lañ teg sa loxo, yow lañ teg liggéey bi sa loxo, kon faaw ñu jox la nag, bu ko defee yow nga soññiwaat ci, leeralal liggéey bi nii muy doxee, gën cee soññiwaat baax a baax. Ndax wax dëgg Yàlla liggéey bi kat ku ñëw fële lay fekk, ku dem fële lay bàyyi. Kon liggéey bi yow yaay jëwriñ ji, waaye ñun ginnaaw dañoo doon say kilifa nag, te ñoo la fi tegoon, doon la waxloo, doon la defloo, su ñëwee faaw ñu yëkk suñu kàddu soññee ci suñu turu kilifa, suñu kilifa. Loolu rek lañ jublu. Waaye yow mi nga xam nag yow lañ teg liggéey bi sa loxo, kàddu yaa ngi noonu, kon nga gën koo jotal rek.
Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax, di leen nuyu si suñu turu kilifa yi ñi nga xam ne ñoo sëtu ci Cheikh Mamadou Falilou Fall, di jël sama nuyoo di ko teg ci Cheikh Moustapha Fall Assane ak Serigne Modou Fall moom Serigne Moustapha Fall Falilou ak Serigne Modou Fall moom Serigne Falilou Fall. Kon man kàddu soññee rek lay wax, ginnaaw bi kàddu sëñ Modou jàllee ak sëñ Modou Xabaan jàllee, kon man kàddu soññee lay jàllale. Nga xam ne li nu bokk mooy soññ nag mboolem ku sëtoo ci Cheikh Mamadou Falilou Fall. Maa ngi lay soññi, di soññi taalibe yi nga xam ne ñoo bokk ci kër gi ak soppe yi ak wóllëre yi, ñu ngi leen di soññi ci liggéey bi nga xam ne sunu jàmbaar ju baax ji Cheikh Fall, sëñ Modou Fall, sëñ Fallou Fall dañu koo jox, muy kër sëñ Modou Minta Fall. Ñu jox ko sët yi nag, di leen ko liggéeyloo. Ñu tàmbale woon ko ajjuma ji jàll. Kenn ku ne xam na ne dégg na waxi Cheikh Moustapha ji, li mu ci wax bi mu ñëwee bi tegee xeer wi, daf ne ku bokk ci ñiy woddu kër gi, suñ Borom dana la wodd. Moo tax ñu leen ciy woo nag, fu fi ab soppeem nekk mbaa ab taalibe mbaa ak noo bëgg a jàppee rek, ñu ngi la ciy woo, ci ciment mbaa ci fer mbaa ci ñoo mën a ñëwee rek, ñu ngi leen ciy woo. Di leen wax na nag bàyyiwun kenn koo xam ne sëtub Cheikh Ibra Fall nga, bàyyi nga mbaa nga bàyyi nga ab sëtaatam, ñu ngi leen ci woo. Bis bii nag di ajjuma, danoo sakk woon ku fi nekk ci diggante Mbàkke ak Touba, bu ajjuma ji ñëwee nga ñëw jàppaleen si, ndax ba ñun kat loolu lañ xam. Suñuy wajur, kenn ku ne xam na ne bu sëñ Touba wootee joxe ndigal lu jëm ci kër Cheikh Ibra, kenn ku ne xam ne waa kër sëñ Modou Fallou Fall ña fay njëkk ca lan, ña fay mujj ca lan. Kon ñuy ci ñoom rek la ñuy roy, ñun am nañ roy waay. Kon ñu ngi ci woo ñëpp, di ñaan nag sunu Borom ndigal li ñu jox Yàlla na oyof toy ci ñun. Am nañ ci yaakaar nag, ndax boobaak léegi ñu ngi ko seqal, kenn seetaanuñ ci. Ku ci mel ni waa kër sëñ Fall, sëñ Cheikh Fall Khady Gueye, nga xam ne moom ku tudd sëñ Modou Minta rek tudd ko, ay sëtam a ngi fi. Doomam ju naan sëñ Moustapha Fall Cheikh tey xëy na indi fi liggéeyam ak mboolem dayre yi, lu ci mel ne dayre booloo baax bi indi nañ fi seen liggéey tey. Ñëpp daal mënees na lim, waaye nan xam ne daal liggéey bi moom ñun ñëpp ko ànd, comme ni ko sëñ Modou Fall waxee rek. Dañ ne sëti sëñ Modou Minta Fall yi, waaye ñëpp ko bokk, ndax kenn ku ne xam ne sëñ Modou Falilou Fall li mu def ci yoonu Cheikh Ibra Fall wii, kon bu ñu koy liggéeyal kër, kenn ku ne saw ñaq war na caa dem, ndax moom kat moom yoon yi fu mu egg tey moom la. Kon ñu ngi siyaar ñëpp, di baalu ñëpp ak te jégalu ñëpp nag, di siyaare ñi nga xam ne ñoo fi teew, di Daaru Bayra Fall TV ak Kawsara Fall TV ak sëñ Maam Cheikh Fall Daaru Fall TV. Kon yéen ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen ñaanal suñu Borom guddal seen fan te wér seen cër. Kon Souley, jërëjëf, jërëjëf. Kon ñu ngi siyaar, ñu ngi wàcce suñu kàddu rek, ñu ngi wàcce suñu kàddu fii. Waaw, jërë ngeen jëf.